Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax, ngeen abonné ci YouTube bi Tektal TV, page Facebook Tektal TV l'officiel bu baax a baax. Ñi ngi aj niveau bi, yëkkati ko ba mu gën a kawe bu baax a baax ak Africa Bio Cheikh Gueye Joni Joni, Cheikh Gueye Joni Joni. Bii de moom ñi ngi bind taaru jigéen, lii mooy parité, wax nañ ci góor di wax ci jigéen. Bii moom mooy ban, lu mu wund ci njëriñ taaru jigéen?
Waaw, taaru jigéen, bu ngeen déggee ñu wax taaru jigéen, pour taaral jigéen moo ko tax a jóg.
Walbatikul.
Dafa yokk fes ak ans ak dënn.
Waaw. Waaw. Ak dënn.
Dañuy warmal kàddu yi nag, moo tax duñ bëgg a wax lépp. Waaye bépp jigéen boo xam ne da ngaa bëgg a am forme, li commencé ci kaw ba ci suuf, bii boo ko utilisé noo bëggee forme rek dana la ko maye noonu. Produit bi 15 jours nga ko utilisé, fes yi commencé yokk ak ans yi. Moo nekk nii bi mooy bokk na ci kay.
Ba ween bokk na ci, ween bokk na ci. Parce que dama gis benn jigéen ci TikTok bi, nit yi di ko xas naan ko amoo ween, muy mel ne ku affaire bi metti ko, ñu koy indi mu metti la. Te ween moom wax dëgg Yàlla yaayam joxu ko ko, baayam joxu ko ko, lu yàllay maye moom kenn mënu ci dara. Ah, mais léegi ku ñuy xase ci ween yu tuuti, kon bu bëggee yu rëy mën nga ci dara.
Cheikh, bu ma la waxee dëgg, am na ñoo xam ne ñàkk ween ak ay fes tax na seen dund neexut, tax na seen sëy neexut.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee nag da ngaa dem fu ne ñu nax la, jaay la, amoo résultat, boo ñëwee ci man 15 jours da nga am résultat.
Waaw. Barke Rasulaay, ah, te sa bagage soog ko seer noonu de, ah.
Déedéet, man samay mbir seerut, ndax man du ma bëgg a dimbali nit ba pare di ko ci tegaale fitna.
Jeex na ko. Taaru jigéen nu ko nit ki utiliser?
Dañ koy utiliser suba ak ngoon nga koy diw. Diw bi xeeñu deful dara, boo yorut parfum sax mën naa remplacer parfum, ndax xet gu neex la yor.
Nu nga koy diw. Barke Rasul, xet gu neex lay xeeñ.
Waaw.
Ah, taaru jigéen bi ku am bu ko neexee may ci ay tantaam ak ay magam ak rakkam ak yëpp.
Kum ci neex mu jox la ko, boo xasee jënd yaa moom. Boo utiliser ba gis ne ni nga toll baax na kay, bu la neexee joxe li ci des.
Fu muy diw fépp.
Fu mu bëgg mu yokk rek na ko fa diw. Fu mu bëgg mu yokk rek na ko ñaari yoon ci suur bi rek, matin soir.
Ñaata yoon ci jour? Benn yoon ci jour wala ñaar? Matin soir.
Waaw.
Ok, matin bu yeewoo 10 heures diw tëddaat, ngoon gi mu tëddaat ak diwaat wala guddi gi.
Waaw. Guddi nu ko ci neex rek, waaye fu mu ko diw dana yokk moom.
Jeex na kon. Kon jigéen ñi dégg ngeen ko, yokk ans, yokk fees. Fees moom mooy fan?
Waaw, fees mooy rondeel yi rek, comme ni ko jigéen ñiy waxee. Am na ci yooyu ñun duñ ci mën a àgg, waaye mooy comme ni ko jigéen ñiy waxee rek.
Rondel. Ah, armoire. Jeex ngeen kon.
Waaw.
Kon jigéen bu fi yooy, jigéen bu fi xiboon, jigéen bu fi tuuti, yow la neex ak Africa Bio nee na mën na ci dara. Moo ko wax, jëw moo ko demee nii de, ku ci ñëw gis sa njëriñ. Barke Rasulullah. Léegi bii nag ban la? Waaw.
Waaw, bu dee bii nii, bii mooy bi nga xam ne
Waaw. Maa ngi nuyu Pa Ale Samb, mooy borom biir yu rëy yi wala saa Njóogu ak kan ku bëgg a tuuti laal wala ban la bokkul.
wa bii prise de poids la boo xam ne dafay may yaram góor ak jigéen.
Ah, waaw. Góor.
Ndax am na jigéen ñoo xam ne bu ñu amee doom dañuy jeex, ñenn ñi xalaati àdduna jàpp leen ban jeex.
Ku bëgg am dañuy jeex xiboon.
Sa garab a ngi nii, boo ko utiliser loo soxla ci yaram danga ko am.
Ah, bii pour ponkal la.
Waaw.
Kon Diène Kaïré gis nga ko, Modou Lo gis nga ko, ku bëgg nu mu koy utiliser kii pour am
Bii suba ngoon lañ ko utiliser moom it. Boo ko utiliser suba ngoon, waaw, day naan rek, day naan rek, yaram bi di ñëw ndànk-ndànk ba gis na ni mu toll baax na rek mu bàyyi.
nu mu koy utiliser naan rek. Mu bàyyi, amul benn effet secondaire.
Noonu la koy defee, amul effet secondaire.
Baax na kon, góor a ko tax a jóg bu baax a baax a baax a baax a baax. Kii mooy kan?
Bu dee bii mooy ventre plan.
Waaw.
Bii ñi nga xam ne dañoo am biir bu rëy wala seeni biir di gomfale di jooy, bii mooy seen produit.
Waaw. Di jooy. Ah, Sayer Fall amul biir, Ousseynou Ly am na biir. Waaw, Matar soirée am na saawre. Kon bii góor jigéen wala ku bëgg a jeex rek daal.
Góor ak jigéen ñépp ko mën a utiliser. Waaw, ku bëgg a jeex rek.
Docteur Wade am na biir, PC am na biir.
Waaw, képp koo xam ne utiliser nga ko, sa biir dana rës toll ni mu war a toll, ngay sol li la neex.
Waaw. Ñaata fan? Waaw.
15 jours nga commencé am résultat.
15 jours nga commencé am résultat.
Boo amul résultat ñëwal jëlaat sa xaalis.
Jeex na.
Wax bu leer naan ngi noonu.
Kon ministre bu fi bëgg a attanatul sa bopp rek, sa biir ak xeet googu yooyu, boo ñëwee nga ne mu ne mën na ci dara bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbër bu am biir mën na ci dara.
Cheikh, damay fàttali nag ne biir bu rëy ci dina gàllankoor góor, dina gàllankoor jigéen.
Waaw.
Ndax sa raan ngay gis góor biiram rëy ba topp noppi, awraam toll ni mu war a toll, man li mu war a man.
Man li mu war a man.
Kon képp koo xam ne da nga amee biir bu rëy, fexeel mu wàññi ko mu toll ni yenn biir yi nga xam ni muy toll.
Ñu xam ni ñu toll.
Waaw, moo nekk noonu.
Kon ngeen jóg ci biir yi bu baax a baax. Jigéen lu mu ko mën a yàqal?
Jigéen li mu ko mën a yàqal mooy da koy xañ formam.
Forme, ok, jeex na ko.
Waaw, noonu la.
Ok. Kon daal ñu ngi Africa Bio bi nag, numéro yaa ngi ci écran bi de. Bleu bi, bleu moom sama couleur la. Kii ko tax jóg am na, gis naa béngal de, béngal Dakar.
Waaw, bu dee lii mooy faj infection urinaire ak soppis.
Waaw. Soo piis.
Ndax am na góor ñoo xam ne dañuy am soppis, buñ demee ci toilette bi di tuur ndox, buñ tuuree ndox ba pare am benn liquide bu génn ci ñoom bu mel ni màndiw.
Waaw.
Loolu mooy soppis.
Soo piis.
Soppis nag li koy joxe bari na, waaye wax ni mu demee du fi xaj.
Du fi xaj.
Képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu, wala mu am li ñuy wax infection urinaire, sa naq di tàng, jàpp sa côté bi di metti sa bopp bi, loolu sa produit mi ngi nii.
Waaw. Waaw. Sa produit mi nu nga ko utiliser?
Soo ko utiliser tàqale koog moom.
Suba ak ngoon.
Suba ak ngoon.
Suba ngoon nga koy jël.
Jeex na kon.
Waaw.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, moom am na bénqal ci biir ci Tektal TV. Ma xool, jox ma gan gi. Gan gi kii mel ne or, kii mooy kan kon tax a jóg?
Bii mooy faj estomac ak ulcère ak mauvaise haleine.
Estomac. Waaw.
Cheikh, am na ñoo xam ne
Ah, gémmiñ guy xeeñ. Ok, am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek gars yi ñaan paas.
Waaw.
Te lu naqaree faj la. Am na ku ma xam ku nekk Italie, nee na lu mu xam ci àddina jël na ko, dem na ba xaddi jàpp ne lii mënatul. Kon yaa ngi seetaan yow moomu su waaw.
Bii bu ko jëlee day tàqalikoog moom. Ndax am na ñoo xam ne xetu gémmiñ sonal na leen. Fuñ toll di màcc tàngal te duñ tàqalikoog moom.
Ak di wuti bain de bouche, di wuti singom, ay kii mënuñ ci dara.
Lu ne la ñuy wut te du tax.
Te gémmiñ guy xeeñ, problème bi mooy bu amul ku la yeb dëgg kenn du la ko mas a wax.
Waaw, noonu
Da ngay am problème, yaa ngi lor nit ñi te yëgoo ko. Kon ngeen bàyyi ko ngay borosu bay bëgg a dee.
Noonu la demee. Waaw.
Kon daal bii nu ko nit ki utiliser?
Bii dañ koy utiliser suba ngoon, moom meew lañ koy booleel.
Meew lañ koy booleel.
Ki nga xam ne dafa amee estomac tamit wala ulcère wala mu am gastrique.
Ki amee Gastrique.
Garabam mi ngi nii.
Garabam mi ngi.
Su ko utiliser suba ngoon, day gis ne estomac bi commencé naa dellu ginnaaw.
Suba ngoon, Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi seetaan Tektal TV bu baax a baax, ku am gémmiñ guy xeeñ, muy góor ak jigéen yépp mën na la ci defal dara bu baax a baax a baax. Gan gi kii mooy kan?
Waaw, bii mooy faj sperme.
Sperme.
Ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax oligosperme, wala ñu am li nga xam ne moom la ñuy wax ososperme, wala ñu am li nga xam ne moom la ñuy wax azoospermie, seen garab a ngi nii. Mooy fàttali ne feebar yooyu góor gi mu dal, góor googu am doom da koy jafe lool, ndax ndoxu màndiwoom lay yàq.
Waaw. Waaw. Da koy jafe lool. Wala njaan yi manqué daal, fii moo koy remplacer.
Waaw, fii moo koy remplacer. Góor ñi nga xam ne bu ñuy sëy ak seen soxna nag danañ dem ba yëg seen bopp sax te duñ génne ndox, wala la ñuy génne ci ndox tuuti lay doon.
Waaw. Waaw.
Ñoom it seen garab a ngi nii.
Seen garab a ngi nii. Kon wala njaan bu manqué bu néew doole yépp mi ngi nii.
Waaw. Waaw.
Ku ko jël rek nu ko jëlee?
Ku ko jël du dina am résultat moom, guddi ba guddi lañ koy jël.
Dina am Daa mel ne gis naa gerte kemb laa gis wala petit cola ci biir petit cola.
Piti cola ci ne, piti cola lañ ko liggéeyee.
Waaw, damay bañ pirate dafa organisé wu gis ko baax.
Bii moom bu dul yokk ndox gi muy yokk sax, moom dafa baaxaale ci affaire bu mag bi.
Waaw. Ci faafaare ci affaire Barke Rasul, dafa baax ci joueur Angleterre boobu noonu quoi.
Da cee baaxaale, waaw.
Kii mooy kan? Lii moom bu ko waxee gars yi ab dof lañ koy jàppe. Nee na day yokk awra, yokk awra. Yéen ñi naan mën na nekk ak munta nekk, man jëw ma ko, moo ko waxal boppam. Africa Bio, Cheikh Gueye Joni Joni nee na day yokk awra. Ku ko gëm yow la, ku ko gëmul yow la, jëw ma ko, mi ngi nii. Fii nag lan lay jàppe dof nag mu xool ñi am na ñoo xam ne bu ñu jàppee da nga yokk awra dina la jàppe dof. Loo leen tontu bii?
Waaw, xam nga nit ñi moom loo wax ñu wax leneen.
Loo wax ñu wax la leen.
Sénégal am moom ñu ci bari ànduñoo kenn.
Waaw.
Am na ñoo xam ne it contre moo leen neex.
Waaw.
Mais yokku awra amut, du waxi boroom xam-xam. Man li ma d'accord mooy nga ne yokku awra lu jafe la.
Waaw.
Ndax saa boo waxee ne yokku awra amul rek, yaa ngi wutal suñ borom lu mu man ak lu mu tële. Te Yàlla suñ borom li mu wàcce ci kaw suuf lu yokk awra moo ci gën a néew.
Moo ci gën a néew.
Toujours nga gis ku dem hôpital ñu xotti biiram génnee ca jàngoro sànni ko.
Sànni ko.
Loolu moo gën a jafe yokku awra. Te loolu ay doomu aadama rek ñoo koy def.
Yu dul julli duñu wor.
Waaw, te suñ borom kon may na lu ne. Yokku awra bii nag, képp koo xam ne jox nañ la ko, boo ko utiliser sa awra dana yokk.
Dina yokk.
Toll ni mu bëgg a toll. Te suñ la ko joxee lañ la ci wax gisoo ko, ñëwal ñu delloo la sa xaalis.
Yow sa yokk awra am na limite wala am foo xam fu accès nag ñu ne fii moom xam nga tali bi sax leneen nag fii lii nga fi war a daw, fii kenn waru fi jaar, fii sens interdit la. Sa yokk awra am na fu mu arrêt wala?
Waaw, lii buñ la koy jox danañ la wax condition yi muy doxee. Danañ la wax condition yooyu nga respecté ko. Saa boo utilisé ba àgg foofu nag taxaw.
Taxaw.
Noonu la demee. Ñun duñ jox kenn lu koy lor. Bépp garab buñ lay jox danañ la wax lim bëgg, wax la lim bañ, wax la condition ya muy doxe. Noonu la.
Mais yéen a ngi sóoraale coono bi ngeen nar a teg jigéen ñi di wut di yokk di wuti kii, te jigéen ñi doon ay nit rek tamit. Loolu tamit yërmande wala côté boobu jërul yërëm?
Cheikh, lii am na jigéen ñu koy wutal seeni borom kër.
Waaw.
Ndax da ngay gis koo xam ne danaan noon man ba mënatut, daan doxal ba doxatut, soxnaam yërëm ko dem di ko wutale ay garab mu di ko jël.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne dañuy amee li ñuy wax hémorroïde, wala ñu am ndoxu siti, loolu delloo seen awra ba seen awra tuuti. Ñenn ñi jële ko ci diabète, ñenn ñi jële ko ci tension. Loolu nag képp koo xam ne dam na la, boo jëlee garab bii di yokk awra dana denc yow ba set wicc.
Dina den ci yow ba set it.
Waaw.
Te amul benn effet secondaire.
Amul effet secondaire.
Bu la neexee nga tappi lim ci taf, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon kuy laaj ki yokk awra, kii nag mi ngi fii Dakar, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Parcelle unité 10. Gars yi neen doon laajtee Modou Lo fi mu nekk nii, laajtewul Modou Lo, laajtewul Papis Xarañ Lo, ñaa laajtewul ñaa xarañ Lo, Cheikh Gueye Joni Joni leen di laajte ak Africa Bio. Malick Thiandoum saa yi yëngal dëkk bi, Africa Bio, barke Rasulaay. Kii moom koy jàmbaar ji.
Lii pomaatu hémorroïde la.
Pommade hémorroïde.
Ndax hémorroïde dafa am ñoo xam ne dañoo am hémorroïde, dañoo am hémorroïde buy génn, am hémorroïde bu ne ci biir.
Taximaan yi. Ñi toog ci bureau yi.
Am ñoo xamante ne hémorroïde dem na ba yàq seen àddina.
Ñenn ñi pour ñu dem xëy dem toilette sax munta ne, ndax fu ñu toll dañuy seere.
Waaw.
Ñenn ñi di seere une semaine boo xam ne du ñu dem toilette.
Waaw.
Képp koo xam ne da nga am hémorroïde boobu nag, bu dee hémorroïde bu génn la, pommade bii laa lay jox, moom ngay diw ci biir. Moom mooy seeyal picc bi.
Jeex na.
Bu fekkee da nga am hémorroïde boo xam ne ci biir la ne nag, dañ lay jox garab boo xam ne moom ngay naan suba ak ngoon, mu lay fajal hémorroïde bi ci yow, dindi ballonnement yeeg yépp.
Ba mu jeex.
Ba nga ne ci jàmm.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ñépp a ko mën a utiliser. May fàttali ne góor bu amee hémorroïde na fexee tàqalikoog moom.
Waaw.
Ndax hémorroïde boobu dana dem ba wàññi awraam, wàññi kàttanam, ba nga xamante ni bii xelam sax du nekkati ci sëy.
Jeex na.
Noonu.
Man bu naan hémorroïde day néewloo doole góor, ci sëy rek lay doon wala ci ñaari mbër bu ko amul hémorroïde, ki amul hémorroïde, ki amul hémorroïde ëpp avantage ci làmb bi wala?
Hémorroïde moom képp koo xam ne am na ko ak ku man di doon, soo ko yëgee boo ko yëgul, am na lu wàññi ci yow.
Am na lu mu wàññi ci yow.
Loolu mooy leer.
Jeex na ko. Xewal dikk, loraange dakk ci Tektal TV bu baax a baax a baax, Africa Bio. Ngeen abonné bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax. Jël leen Tektal TV bu baax a baax. Kii kan la?
Waaw, bii mooy xatal.
Xatal.
Waaw, mooy xatal.
Jigéen ñi, ñenn ñi nga xam ne dañoo fo ba yenn heure yi ñu bëgg a sëyi wala bokkul.
Waaw, ñoom la, mooy ci cadre boobu lay dugg rek.
Ah bon, côté boobu yaa koy lijjanti.
Am na jigéen ñoo xam ne.
Ah, lii moom dañ koy wax ndànk nag balaa ñu ñuy dégg. Nee na day lijjanti ndaw jigéen, jigéen buy nax borom këram, voilà.
Noonu la demee. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy duñ taxawaalu sax.
Duñ taxawaalu.
Waaye ñenn ñi dañuy sëy lu yàgg, dem ba nga xam ne seeni kanam day yaatu. Nañ may baal ci kàddu yi. Buñ sañoon duñ wax loo xam ne day déranger.
Day déranger, xam naa.
Waaye lii faj la, ayut ñaawut. Ndax am na ñoo xam ne seen kanam dana yaatu ba seen jëkkër du leen mën a tee satisfaire. Ndax bu ñuy sëy day dem ba nga xam ne góor gi du amati bànneex ci sëy bi, te fekk kanam gu yaatu gi rek moo ko waral.
Moo ko waral.
Képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, boo jëlee bii dana la tëjaat ba noo bëgg mu fermer ko rek noonu la koy fermer.
Ñaata fan?
Ci 15 jours nga mu commencé tëju.
15 jours.
Waaw.
Jeex na kon.
15 jours mu commencé tëju ba mel ni la neex.
Kon jigéen buy jàdd yoon, bu ko neexee bu demee tamit moom it bay waaj a sëyi rek dem lijjanti ci nu naxe góor daal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ci Tektal TV. Ngeen bës furus bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Africa Bio, kii kan la? Man maa ngi bëgg a jël jàmbaar jëli sax, waaw.
Waaw, bii mooy lait de corps yaama.
Lait de corps yaama.
Lait de corps yaama bi nag dafa ànd ak savon.
Savon.
Savon bi mu àndal nag, moog lii ngay boole mu defaral la sa yaram. Jigéen ñi nga xam ne dañoo xeesal ba seen yaram yàqu, ñu bëgg a defaraat seen bopp, nañ jël lait de corps bii.
Yaa xeesalkat yi. Lait de corps bii.
Lii doo ko jël muy yàq sa yaram, doo ko jël muy def dara ci sa yaram, te loo ci bëgg da nga ko ci am.
Ah, te dafa ànd ak ay bagages sax.
Dafa ànd ak ay mbir. Savon la, gaam la. Bii la ñu wane nii rek, waaye ab gaam la.
Gaam la.
Waaw.
Gaam la, mais du indi benn jafe-jafe. Jeex na kon, ngeen bàyyi ko xel baax a baax. Tektal TV tey moom fi nekk ni ñoom Maam Ndiaye Savon dañuy wàcc D2 de ba moytul. Kii kan la? Ñëw na. Abonné leen Tektal TV. Kii kan la? Kii mooy kan?
Bii mooy diabète ak tension.
Diabète ak tension mag yi. Diabète ak tension bii nu koy nit ki jële?
Waaw, bii nit ki da koy jël. Ça dépend ci xam nga diabète dafa am type A, am type B. Tension tamit dafa am tension bu yéeg, am tension bu wàcc. Buñ koy jox nit ki dañ koy laaj moom fan la tension am toll wala fan la diabète am toll. Ci lañ koy doog a waxee ni mu koy utiliser. Ndax bu fekkee sa tension dafa yéeg, daa am noo ko utiliser. Bu dee sa tension dafa wàcc, dafa am noo koy utiliser. Duñ jox garab kenn ci kumpa.
Ci kumpa.
Lépp luñ lay jox dañ koy saytu, laaj la ban état nga toll, ñu faj la ci état boobu nga toll.
Ñu faj la ci état boobu nga toll. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kii moom mag yi nga xam wàcc escalier yooyu daf leen di tëgg, wala ñi naan nerf sciatique ak yooyu, frotté la def bi.
Waaw, frotté bii moom la ñuy wax timin timin.
Timin timin.
Timin timin nag ñi xam àll bi xam nañ garab gu goo xam ne ci àll bi la ne ñu koy wax timin timin. Képp koo xam ne da nga am problème mu tànk wala problème mu yax, moo xam nga am li ñuy wax arthrose, moo xam nga am li ñuy wax nerf sciatique, sa frotté ngi nii. Da koy faj ci yow ba mu set wicc. Moo nekk nii, lii frotté la, moo xam nga am yaram wuy metti, Da koy dindi ba mu set wicc.
Yaram wuy metti. Kon mag ak yëpp daal, kon joueurs yi football équipe nationale, ñoom Sadio Mané sax mën nañu ko utiliser.
Ñëpp a ko mën a utiliser.
Ay ñoom Pape Matar Sarr ak Nicolas Jackson ak yëpp, koo jël am jàmm.
Ñëpp a ko mën a utiliser la.
Jeex na kon, di ko kii bu baax, bàyyi tubaab yi. Ah, ponkal bi mooy kan? Prostate.
Waaw, bii mooy prostate. Prostate nag bu njëkkoon mag ñi rek la daan dal.
Waaw, léegi lu tax muy dal xale yi?
Waaw, li tax muy dal xale yi, la amoon moo amatut. Feebar yu bari daan dal mag ñi, léegi xale yi lay dal.
Lu ko waral?
Prostate ñi muy dal, li koy sabab, am na ñoo xam ne sëy bu bari moo leen di teg prostate.
Sëy bu bari.
Moo leen di teg prostate.
Ak ban?
Am ñoo xamante ni bii bu ñuy sëy dañ dut am ndox. Nga xam ne dañuy dem ba fi ndox war a génne tuuti mooy génn wala deret mooy génn. Loolu ku koy def bu yàggee nga am prostate.
Am ñoo xam ne dañuy lekk lu tàng ba pare teg ci ndox mu sedd.
Mu teg ci ndox mu sedd.
Maa boisson bu sedd. Loolu daa bokk ci joxe prostate.
Kon nga lekk lu tàng même pas 10 minutes nga naan lu sedd wóorul.
Loolu wóorut, ku koy def yaa ngi feebar fabriquer prostate ci yow.
Ah, kenn ngir bàyyi.
Te Seex, prostate ñim dal, am na ñoo xam ne guddi gi dinañ jóg lu mat 5 yoon di sawi.
Di sawi.
Ñenn yi dinañ jóg lu ko ëpp sax di sawi. Di jaabante foo boo sawi ba noppi rek safaat ko.
Waaw, gis naa benn président de la république boo xam ne que rëccoon na kii yàq tuba ji ci mii ci internet bi sax.
Loolu prostate moo koy def. Mooy waral tuur ndox bu bari. Prostate boobu nag bu àggee ci cancer prostate, nit ki dana dem ba nga xam ne dootu mën a lati jabaram dara. Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe boobu, sa garab a ngi nii.
Sa garab a ngi nii. Kon mag ñi ngeen bàyyi xel ak xale yi bu baax a baax a baax a baax. Ponkal mi tamit kan la? Fibrome.
Waaw, lii mooy faj fibron ak kyste.
Kyste.
Am na jigéen ñoo xam ne kyste moo leen tee am doom.
Moo leen tee am doom.
Am na jigéen ñoo xam ne tamit fibron moo leen tee am doom, nga xam ne dañuy dem ba dañ leen di opérer. Dañuy dem ba dañ leen di opérer.
Waaw.
Ñooñu seen garab a ngi nii. Képp koo xam ne da nga amee fibron wala kyste, sa garab a ngi nii.
Sa garab a ngi
Boo ko utiliser dana denc yow ba set wicc.
Ba set wicc.
Fibron ak kyste. Fibron ak kyste, am na ñoo xam ne tee na leen a am doom. Am na ñoo xam ne yàq na seen sëy. Waaw, non loolu.
Amu fi doom ak yooyu di leen indi lu ne. Kon ngeen bàyyi xel bii pour jigéen ñi, fibron mu ngi loolu. Kii.
Bii moom la ñuy wax colopathie fonctionnaire.
Colopathie.
Ñi nga xam ne dañoo am colopathie fonctionnaire, am na ñu koy am di ko jaawaleeg hémorroïde. Moo waral ñenn ñi di dem fu ne di fa faj hémorroïde te duñu am résultat. Fekk lañ am du hémorroïde, colopathie fonctionnaire lañ am.
Colopathie fonctionnaire.
Ndax colopathie fonctionnaire.
Non, il faut njëkkanteeg temps bi yi des a bari sax ay yi mu bëgg a dugg, dama bëgg yëg, macha Allah, da nga bari bagage nag comme Titi.
Waaw, noonu la. Xam nga boo yoree lu baax rek. Bii mooy colopathie fonctionnaire. Képp koo xam ne da nga amee colopathie fonctionnaire, boo utiliser garab bi dana denc yow ba set wicc.
Ba set wicc.
Waaw.
Macha Allah. Kii.
Bu dee lii day dindi ay taas.
Bari bagage.
Day dindi ay taas ak ay picc.
Ay picc.
Ñi nga xam ne dañoo am ay picc wala ñu am ay taas.
Waaw.
Lii mooy seen produit, bu ñu ko utiliser day denc ñoom ba set wicc.
Kii.
Waaw, bii mooy dindi cere.
Cere.
Jigéen ñi nga xam ne dañoo xeesal ba seen yaram yàqu.
Mel ne lu ami reew ak yooyu noonu.
Waaw, am ay cere, bii dindi reew moo nekk ne taabal mooy bu rouge.
Ah, bii cere yi, Cere yi xam naa.
Waaw, bii moom cere lay dindi. Ñi nga xam ne dañoo xeesal di diwoo ay diw yoo xam ne du diw yu baax ba am ay cere. Bii buñ ko utiliser dafay denc ci 15 jours. Nga tàqali ko ak cere.
Kon jigéen bu am tànk yu ñaaw ak yooyu rek, boo kii bii mën a kii.
Bii bee la àndal safo kii bi.
Bu kan laa daal savon bu orange bi.
Pot bu rouge bi ngay indi, pot bu rouge bi.
Pot bu rouge anamu.
Bii biteel bu rouge bi.
Bii.
Waaw.
Ñoom ñaar ànd.
Bii mooy dindi rew yi.
Rew yi.
Ki nga xam ne dafa am ay rew yu ko sonal, bari ci yaram bi. Am na ñoo jigéen ñoo xam ne dinañ am ay rew ba dem ba nga xam ne seeni jëkkër dañ leen di seexlu ngir ay rew. Képp koo xam ne da nga am rew yooyu, bii moo koy dindi ci yow ba mu set wicc.
Ba mu set wicc nga nekk si jàmm.
Waaw.
Kon ngeen bàyyi xel ñoom ñaari ànd yi.
Waaw.
Ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax ci Tektal TV. Kii mooy kan, wax nga ci moom.
Bu dee bii mooy faj asma ak sinusite.
Asma. Suñu si Cheikh naa Jaw ak Mbappé.
Waaw. Mooy faj asma ak sinusite. Ndax am na ñoo xam ne dañu am sinusite, fuñ toll buñ toogee di xuux xuuxi, Bu wantiloo dee tàkk sax ñu commencé sëqët wala ñu commencé ñandu.
Di xuux.
Ñooñu seen garab a ngi nii. Ñi nga xam ne dañoo am asma di fattu guddi, wala buñ dee boyal wala mu xiin ñuy sonn, seen garab a ngi nii.
Seen garab a ngi nii.
Premier jour bi ngay commencé am résultat garabu asma bi.
Garabu asma bi.
Waaw.
Barke Rasul, abonné leen Tektal TV bu baax a baax, Africa Bio sur Tektal TV. Kon numéro yaa ngi noonu ci écran bi, ngeen jël ko bu baax a baax a baax a baax. Africa Bio, Serigne Gueye, Cheikh Gueye Joni Joni, Cheikh Gueye Joni Joni. Lii nag li ma jigéen ñi jàmbat carrément di la ko wax, ku la mat yaay, ku la mat mag, ku la mat rakk, ku la ñu bëri di la wax ne la duñ yëg bànneexu sëy, ñenn jiñ koy rab, ñenn jiñ ko dañ leen liggéey, ñenn jiñ ko jëkkër yéen doon sëyal. Loolu yëpp doon problème ci jigéen ñi te mënuñu ko wax fenn. Muy ku dul yëg bànneexu sëy, nga ne am nga ci solution bii mooy la.
Waaw, bépp jigéen bii la ñuy wax plaisir.
Plaisir.
Bépp jigéen boo xam ne dafay sëy te du am bànneex, wala buy sëy kanamam di wow.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam dañuy dem sax ba duñ bëgg a sëy. Seeni borom kër sax buñ leen soxlaa dañuy lay bëgg cee génn ndax am jafe-jafe sëy. Bépp jigéen boo xam ne day sëy te du am bànneex, sa garab a ngi nii.
Waaw. Waaw.
Garab bi boo ko utiliser di nga am bànneexu sëy, dina tooy tem tem bi nekk ci sëy di nga ko yëg ni ko ñeneen ñi di yëge. Nan ñuy baal ci kàddu yi nag, waaye dañuy jàngale rek. Bii mooy joxe bànneexu sëy.
Jàngale pour mu leer. Di moo jox, parce que man am na koo xam ne que dafa may wax à chaque fois ne ma jëkkër ji moom du amul problème, mais moom xam na ne moom maanaam da day kii quoi, day sagal entraîneur bi rek naan ko def nga match bu baax, mais xam na ne mënatul kii quoi, maanaam yëg bànneexu sëy moom xaaru ko fenn.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy
Ñi jiñ koy rab ak yëpp noonu, kon lii mën na ci solution.
moom mën na ci solution. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd ba mu pare rek ñu ne pare na, waaye duñ yëg dara. Ku am jafe-jafe boobu nag sa garab a ngi nii.
Du yëg dara. Sa garab a ngi nii, barke Rasulaay.
Ci Tektal TV moo leen indi solution. Kii moom ndoxum siti la, am na ñu koy xeeb nag, waaye fajkat yi moom duñ ko xeeb.
Waaw, bii mooy ndoxu siti, xanaa dañ koy tënk rek.
Waaw.
Ndoxu siti nag ñaari façon la, ndax daa am ñu am siti bu génn, am siti bu ne ci biir. Ki nga xam ne nag dafa am siti bu ne ci biir, bii lañ koy jox.
Bi nu ko utiliser?
Bii da koy utiliser suba ak ngoon la koy naan.
Par kuddu wala?
Par kuddu la koy jël suba ak ngoon.
Mëq wala?
Day def ci ndox rek naan.
Def ci ndox mu tàng wala bu sedd?
Ndox mu tàng. Ki nga xam ne nag dafa am siti bu génn, dafa am benn pàccal bu ñu koy joxaale boo xam ne moom lay diw ci yaramam. Mooy dindi heure yi ak xam yi ak xesen si ne ci moom.
Macha Allah.
Ki nga xam ne nag ndoxu siteem ci biir rek la ne di tàng yaramam, bii moom mooy garabam, moom lay jël.
Bii mooy garabam. Siti kooku xeeb rek def nga lu rëy, jàngoroy feebar yi. Kii?
Bii day maye forme, ab sirop la.
Ab sirop la.
Sirop la boo xam ne jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am forme bu baax ñoo koy utiliser. Bii boo ko utiliser suba ngoon, da ngay am forme bu baax te du rëyal say lex ban lay gis naan la da ngay naani doom.
Da ngay naani doom.
Waaye forme noo ko bëggee rek da nga ko amee noonu.
Ah, sirop bi day neex, day saf suukar.
Waaw, sirop bi dafa neex.
Ah, góor bu sob mënu cee ñam
dara. Ñëpp ko mën a jëfandikoo, ku bëgg kii rek. Ku bëgg rek.
Ku bëgg forme kii.
Bii mooy faj infection.
Infection.
Ak règle douleur.
Règle bu normalul ak buy retard ak yëpp nii.
Ak buy retard ak yëpp, ndax am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy gis règle lu ne la ñuy daj ci mitit.
Ci mitit.
Am jigéen ñoo xam ne seen règle day tardé, buñ ko gisee ci weer bi, beneen weer bi duñ ko gis. Am ñoo xam ne day dem ba seen règle di changer couleur. Ñooñu seen produit mi ngi nii.
Bii nu ko utiliser?
Bii dañ koy utiliser suba ak ngoon. Bu ko nit ki utiliser suba ak ngoon, réglam day normal, dañ koy naan, waaw.
Naan la wala? Da nga koy naan, amul effet secondaire.
Amul effet secondaire.
Barke Rasulullah. Saabu bii ci lu mu dox?
Waaw, bu dee fii, bu dee savon bii moom la ñuy wax savon dugaar.
Savon dugaar.
Savon dugaar bii nag dafay dox ci wàllum cat. Ñi nga xam ne seen yaram dafa tilim, tilimu baatin.
Waaw.
Nga xam ne dañuy am ay cat.
Ah, kon jigéen yi supprimer seeni vidéo ci TikTok yi ndax ragal cat yëpp, lii mën na ci dara.
dugg mu yàqu. Waaw, lii mën na ci dara. Képp koo xam ne da nga koo sangoo 7 jours.
Waaw.
Bu la neexee nga teg ko, bul ko laalaat.
Mais ba di nga leeraale booy sangu?
Da ngay leeraale parce que noonu lañ ko liggéeyaale.
Ah.
Waaw, ndax lii ci góor gu mag la jógee, ku ñuy wax Baye Dogo Waar. Xam-xam boobu ci moom la jógee. Képp ku am cat, bu ko utiliser dana denc ci moom ba set wicc.
Xam-xam boobu. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, yéen ñi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Kon bii ñoo jëw ci ban bii mooy lan?
Bii mooy sëqal karaw.
Sëqal karaw.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe pour seen karaw sëq. Ñenn ñi seen karaw bu commencé sëq ba ñuy am yaakaar mu commencé dagg wala muy ruus.
Watu na.
Képp koo xam ne da ngaa am leel, bëgg leel boobu am karaw, boo ko utiliser da nga am karaw noo bëgg mu toll ko dana toll.
Waaw. Kon Sadio Mané bu bëggoon leel bi dañ mën na ci dara.
Ku bëgg rek.
Zidane leelam bi mën nga ci dara.
Ku bëgg rek. Ku bëgg Ku bëgg rek, Cheikh.
Abdoulaye Wade am karaw mën nga ci dara. Mais man loolu engagement bu diis waxoo waaw de, mën nga ci dara.
Ku bëgg rek, xam nga am na yooyu bëgguma nga dugal ma ci.
Waaw.
Ndax Abdoulaye Wade bu am karaw wala si daal loolu leneen la. Waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg a am karaw, boo utiliser lii da nga am karaw comme ni nga ko bëggee. Lii 100 point la bu muy àndal, ab gaam la.
Góor ak jigéen, mag ak Macha Allah.
Góor ak jigéen ñëpp ko mën a utiliser.
Ah, kon Africa Bio daal mi ngi yëngal dëkk bi. Bii ban la? Joni joni.
Moom la, mooy karaw bi ba léegi rek.
Mooy karaw bi ba léegi.
Waaw, mooy karaw bi ba léegi.
Ah, bii jeex na.
Jeex na.
Ah, kon daal ngeen bàyyi xaar ma joxe numéro yi, ñu dem toogaat fan toogoon tàggoog askan wi. Da ngay def 77, bindal bindal Tektal TV, ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax a baax. Da ngay def 77 135 90 02, 77 135 90 02. Beneen bi 78 103 27 27, mooy boutique bi ci Mbàkke, ah, ci diggante Mbàkke ak Touba. 78 103 27 27. Ba ca Mali 00 223 91 27 25 83. Africa Bio yëngal dëkk bi, temps yi yaa xew de, barke Rasulullah. Kon daal fii dinañ ma décorer bu après émission bi.
Incha Allah.
Ndax li nga yëngal dëkk bi.
Cheikh.
Ñëpp ci waa bitim réew ñëpp bëgg.
Cheikh.
Waaw.
Fii Kenn du fi jënd garab ba mere la.
Cheikh Niass. Nan dem toog.
Incha Allah.
Incha Allah, xewal dikk loraange dëkk ñu dem. Kon sëñ Cheikh Gueye Africa Bio, ñu toogaat tuuti. Maa ngi jégalu ci yëkkati bi ma la yëkkati ak sonn bi ak ni nga expliqué gars yi moom leeral na yokk awra beeg baatu kër geeg nguur ge kii nu mu tuddati bi jëm ci ancien bi jëm ci ku bëgg a lim daal fii mbiru ngóora beeg yu mel noonu bu baax a baax a baax. Baatu kër gi mi ngi nii, gars yi duñ ci doyal baax dëgg Yàlla, façon yu mel noonu. Mais looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm ku la neex, parce que man bu may def émission nekk en l'aise rek ci ki may defal émission la quoi. Malick Thiandoum, Modou Lo, Balla Gaye, Lac de Guiers, Yàlla Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Siteu, kon mbir maa ngi nii, Bombardier, ku bëgg lu baax, Sa Thiès, Diène Kaïré, ku mën di doon daal, muy Youssou Ndour ak Sidi Diop ak Wally Seck ak yëpp, jàppale ne lu baax am na fii ci Unité 10 ak Africa Bio. Looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm?
Waaw, dañuy def Dañuy def tàggatoo bu dul tàggatoo rek.
Bi moom ko naaw lool sax, waaw.
Di ñaanal ñëpp suñ borom defal leen jàmm. Ndax Cheikh, réew mii ñu ne di Sénégal, dama fee bari xame.
Waaw.
Dama fee bari xame.
Waaw.
Yàlla suñ borom boole ma fekk ku ne. Bëgguma tudd ay tur nag.
Waaw.
Ñu defe ne dara la.
Waaye yow am na loo ci xam.
Am naa lu ma ci xam.
Te damay wax ne réew mii ma ne di Sénégal, daara ya ma doon jàngi rawuma fa.
Waaw.
Sama ñaari waajur gënuñu fi. Kon xam-xam bii ma Yàlla jox da koo neex rek mu jox ma ko. Ku mu ko defoon ci moom nag ma nangu ko.
Macha Allah.
Man mi mu ko def ci man it nangu naa ko, waaye di ci doxee yërmande. Noonu la demee, ñi ngi jaajëfal ñëpp.
Balaa ngay tàggatoo bi tamit, yokk awra bi, gën ko leeralaat gi gars yi ne ñam ci rek ne leen am na fi ñi ko gëm yokk awra.
Waaw, yokk awra bii, 100 nit ñoo wàññi Sénégal, 90 yi gëmuñu yokk awra.
Gëmuñu yokk awra.
Am na ñoo xam ne dañuy taxaw ne yokk awra amul. Loolu du waxi boroom xam-xam. Ndax fekk yaa ngi taxaw naan yokk awra amul, yaa ngi wutal suñ borom lu mu man ak lu mu tële. Te Yàlla suñ borom dara tëwu ko.
Dara tëwu ko.
Li ma d'accord mooy nga ne yokk awra bariwul ñu ko man. Ndax ñi ko man bariwul, loolu mooy li am.
Waaw.
Waaye yokk awra bii, gàncax yiñ ko defare.
Waaw.
Bambara yi buñ maye waa jigéen te amul ay ween.
Waaw.
Dañuy dagg ci xob yi. Buñ ko takkalee 15 jours, day am ay ween, def li mu bëgg a def.
Def li mu bëgg a def.
Lenn ca xob yooyu nag lan jël boole ko yiñ ko war a booleel muy yokk awra, amul sikki sàkk. Te buñ la ko joxee amoo résultat, ñëwal jëlaat sa xaalis, loolu leer na.
Jeex na, barke rasul. Koy sant ko gërëm, waxtu benn dab daal, koy sant.
Waaw, sant beeg gërëm bi dañ koy boole ñëpp. Ndax koo xam ne ñëpp dañ laa xam, sopp la, boo tuddee ñii bàyyi ñi ci des rek, day xaw a kii.
Day xaw a kii.
Waaye maa ngi nuyu sama grand bu baax nag, bu ñuy wax Amar Konté, borom Daaru Marnaan Couture.
Daaru Marnaan Couture.
May nuyu Serigne Abdou Gueye Rijal.
Serigne Abdou Gueye Rijal.
Waaw, di nuyu sama xarit Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum.
Di ko Yàlla baaxal nag, Yàlla boole ñu.
Macha Allah.
Foofu la ñuy yemale daal, ñi déggul seen tur daal nañ xam ne am nañ yéene ji.
Am nañ yéene ji.
Di nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Basirou Gueye.
Basirou Gueye.
Di sama mag, di sama xarit.
Ku la habillé?
Amar Konté borom Daaru Marnaan Couture moo ma solal lii.
Moo la habillé, ok.
Lépp loo gis ma sol ko ci ñaw rek moo fa jaar.
Jeex na kon. Kontaan. Man nag Abdou Khadir Diop, basketteur Qatar, moo ma habillé bu baax a baax a baax. Gërëm nañ Matar Soirée Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Serre Fall Espagne, Mamadou Sow Allemagne Cologne, mu baax ba baax a baax a baax, gërëm nañ ko. Gërëm nañ Mohamed Ndiaye, agent joueur Palme de Mallorca fële ca Espagne, di suñu xarit, ak Patricia ak Marga ak Ayna, gërëm nañ ko bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Sayer Fall Espagne, Galicia, Fat Diop Amérique, ñi bëgg Tektal TV, Malick Giré Grèce, Ibou Dieye Espagne, Tektal TV bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp. Yoon bu mujj ci biir émission jox leen numéro.
Am na sama xarit bu ma fàtte woon nag.
Bu ma fàtte.
Ñu koy wax Talla Ndiaye Couture.
Talla Ndiaye Couture.
Mourtala Ndiaye Couture. Moom it maa ngi koy nuyu di ko siyaar.
Macha Allah.
Di nuyu maam góor ak gaa yëpp.
Waxtaan bu gën a yaatu sax incha Allah bu baax a baax. Defal 77 135 90 02, 77 135 90 02, beneen bi 78 103 27 27, 78 103 27 27 mooy boutique bi nekk Touba. Bi nekk Mali 00 223 91 27 25 83, 00 223 91 27 25 83. Africa Bio, Cheikh Gueye Joni Joni, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëliwul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Petit Sow bu inconnu, kenn xamul fu mu dëkk, Bambara la moom daal, moom ak Rahma, borom këru Rahma. Baye ma Samba Diop moom nit normal la, Derkele la dëkk, villa numéro 60. Ma yaay soxnaam Oumy Kane, yaayam am saay baayam ma Samba Diop ciment mooy maamam, Cheikh Abdoy rakkam, mandaway magam, kon nit bu valable la. Cheikh naa Jaw, ñu naan ko Cheikh Mbaye jàll laal na njëng jaw ak yëpp ak ñoom Anta ak Thierno bu baax a baax nekk ci équipe technique bi. Soxna May Diop ci réalisation. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, Alaaji Sulux Ndiaye, soxna Seynab Diop, bébé Mohamed Diop ak soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikhou Jaxate, Dame Diop. Tektal TV, xewal dikk loraange dak, jaajëf waay.